Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Tey nag ñu ngi file ci golf, ñëw seet fi benn ndaw su nga xamante ni mi ngi dund lu méttee métti. Du ma def rek lu mooy bàyyi ko mu nuyoo, daal di ñu wax li nga xamante ni moo di jafe-jafeem ak loolu la bëgg. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Waaw, Awa Wade. Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu askan bi, di nuyu ñëpp ñu may seetaan.
Awa, lan moo nekkoon sa yitte? Nga ne lan nga bëgg?
Waaw, xanaa nekk si ay jafe-jafe rek. Waaw, jafe-jafe yi moom pendant des 4 ans maa ngi nii di ko dund, parce que sama borom kër liggéeyul et puis man doon naa yëngu si dara, mais li ma doon yëngu yëpp jaay naa ko, amatul dara loo xamante ni yor naa ko. Ma yor ay xale, yor ñeenti bant, may dem ak a ñëw. Sama jëkkër mënul, lu ma am yëpp joxe naa ko. Waaw, fu ma dëkk rek dama fay am problème fay location. Waaw, fu ma dëkk rek dama fay sonn, dama fay souffrir, parce que borom kër yi tamit souvent boo dëkkee seen kër yi, boo fay rek dañ lay indi problème. Waaw, man nekk di dund situation yu méttee métti. Waaw, situation yu métti laay dund.
Jamono ji liggéeyu?
Déedéet, jamono ji liggéeyu ma, liggéeyu ma, sama borom kër liggéeyu. Waaw, amuñu si dara lu ñu jàpp. Waaw.
Lan moo waral sa toog? Nekkoon nga ci dara wala?
Waaw, nekkoon naa si dara, yoroon naa cosmétique, yor ay machine di liggéey, di ñaw, di jaay, mais loolu lépp dem na ba suux, parce que bu fekkente ni dangaa jël place di liggéey, loo jaay lekk wala loo jaay lii nga fay location, bu yàggee tamit da ngay suux, parce que mënoo yor bitik di liggéey, di fay bitik, di fay kër, day metti. Ba tax na cosmétique bi yëpp noonu laa ko jaayee ak machine yi yëpp toog. Waaw, lépp loo xam ne am naa ko rek jaay naa ko. Waaw, yaratuma dara, toogaay bi yàgg na, sama toogaay borom kër yàgg na, amu ci lenn loo xamante ne ni jàpp nañ ci. Waaw, mu nekk lu metti loo xamante ne ni metti na, parce que nekkoon nañ ci situation bu baax, vraiment situation boo xamante ne nii macha Allah ñi ngi ci woon, mais yëpp yëpp dem rek yàqu. Waaw, parce que.
Moom lan, sa borom kër?
Waaw.
Lan la doon liggéey?
Waaw, moom transitaire la woon, nekk na transit, nekk commercial la doon def, mais mu jekk liggéey bi yàqu carrément. Waaw, te ba muy liggéey nag moom mënaloon na ma lu bëree bëri, jooy ma woon fenn dara, parce que yoroon na ma, tegoon na ma ci ay conditions yu baax, yor njabootam. Waaw, mën naa ne lu mu ñàkk lu nekk rek njaboot moo ko xañ ak soxnaam, parce que ku fonkoon njaboot la, ku fonkoon soxnaam la, mais léegi dem na ba mënatul dara. Waaw, parce que nit tamit boo nekk ak sa borom kër mi am di la def, bu demee ba toll situation pendant de 4 ans, il faut nga toog rek muñ. Waaw, muñ naa nag, parce que amul jigéen boo xamante ne dina nangu di jaay ay bagage am di dund wala mi jaay ay bijoux am di dund, te yooyu yëpp def naa ko. Waaw, fu mu toll nii dara doxul, yëpp ak ne taxaw. Waaw, des fois dañuy toog fii di souffrir, xale yi noonu la ñuy tëddee wala noonu la ñuy yeewwaale, dara loo xamante ne lii liy dugg seeni gémmiñ la, wala bu ci duggee repas bi benn yoon lay doon ci journée bi. Waaw, mu nekk lu metti daal.
Kon moom depuis 4 at a ngi nii liggéey?
Waaw, depuis 4 at a ngi nii liggéey bu dara, jàppul si dara. Waaw, fu mu yaakaar ni foofu dina baax, bu demee rek du sotti. Waaw, fu mu yaakaar ni bu demee dina baax rek du sotti. Waaw, pendant 4 ans yi fu ñu dëkk ñu génne ñu, fu ñu dëkk ñu génne ñu, fanaan nañ ci mbedd ma ak sama njaboot gi pendant weer, fanaan nañ ci mbedd parce que amuñu fu ñu nekk. Waaw, fanaan nañ ci mbedd pendant weer, te boobu ñu ngi nekk di jàng, ñu ngi nekk di jàng. Dama mujjee obligé di dem ci samay dëkkandoo ñuy sangu, di def yeneen ak yeneen, pare dem jànge. Waaw, mu nekk lu metti loo xam ne daal moom bëgg naa ko ma ci taxaw bu baax a baax, parce que ay xale laa yor. Man doon naa liggéey, mais liggéey bi demul, mënatul. Waaw, man daal bëgg naa ku ma jàppale bu baax a baax, parce que ay xale laa yor, ay xale laa yor. Ki nga xamante ne moo ci xaw a nekk mag mu ngi def terminal, ci jàng la toll. Waaw.
Mooy sa taaw?
Mooy sama taaw, waaw.
Góor la wala jigéen?
Waaw, góor la, góor la.
Yeneen xale yi si des ñu ngi toll ci ay ñaata?
Waaw, kenn ki mi ngi toll ci, keneen ki góor la, mi ngi toll ci 10 ans, keneen ki mi ngi toll ci 8 ans, ki ci des mi ngi toll ci 4 ans.
Jamono yi nga xamante ne yaa ngi koy dund ak xale yi di fanaan ci mbedd, ñuy xëy war a dem école, naka nga ko doon dundee?
Waaw, xanaa metti rek, metti na trop, parce que dañuy yeewu benn fuñ ma abaloon lu mel ni comme genre magasin ci laa daan nekk, amul toilette, mais kër gi ma takkaloo woon foofu ci kii bi fa laa daan dem.
Ma leen yee 4 heures du matin, taxawu ci biti, sang leen, buñ paree duggaat ci biir ba heure jàng jot. Mais bu ñu bëggee soxla dem toilette wala dara, kër gi ma takkuloon fa la ñuy dem. Waaw, mu nekk lu metti metti, ñun ñëpp foofu lañu daan nekk pendant de un mois, amuñu benn solution.
Seen jàng, naka nga doon def ba xale yi mën a fay seen école ak yooyu, mbaa amuñu benn jafe-jafe?
Waaw, si, am nañ jafe-jafe moom, parce que ñoom privé lañ daan jàngee, ñoom ñëpp, sama taaw bi ba ci sama doom bu mujj bi, privé lañ daan jàngee. Waaw, di bañ juddoo ba tey privé la ñuy jàngee. Mais dem naa ba fay bi sax dama ciy am problème, mënatuma fay. Damay dem ba mënatuma fay école bi, yore naa ci loo xamante ni bëri na trop trop trop, mënatuma fay. Waaw, ba ren bii sax fee laa leen dugal, daaw école publique laa leen dugal, fa lañ doon jàngee. Mais bañ fay jàngee tamit sonn nañ trop, parce que ñoom ak ñëpp ñoo yem, mais xëy na lu ñu xamul la. Waaw, mais ñoom ak ñëpp ñoo yem, mais xam naa luñ ko tàmmul la, ñu sonnoon fa trop tamit
waaw. Fan ngeen dëkkoon ci Dakar?
Waaw, dëkkoon nañ Maris.
Ñaata at ngeen fa?
Waaw, def nañ fa 12 ans. Def nañ fa 12 ans, sama ñetti doom yi yëpp fa lañ juddoo.
Ci benn kër bi?
Waaw, si benn kër gi.
Ndax yéen a ngi doon fay location normal?
Waaw, ñu ngi daan fay temps yi sama jëkkër di liggéey, mu ngi daan fay normal, mosoo am benn problème fay location. Waaw, moom bu daan def liggéeyam doxee, day jël ay 1 million teg ko si location bi, nga xamante ni année bi lu muy fayal ci kii bi lu des du bëri. Moom noonu la daan def. Mais ba mu demee ba situation bi commencé changer, borom kër yi tamit ci lañ ko commencé di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal.
Bi nga xamante ne dëkk ngeen fa 12 at, ndax bi nga xamante ne dem na ba liggéeyam doxatul, ñaata weer lañ ko may?
Waaw, mayuñu ko lu bari moom, mayuñu ko lu bari. Waaw, parce que ba mu toogee fayul janvier, février, mars, avril, borom kër gi dafa daal di yëngal moom, dafa yëngal bu baax, parce que moom tamit daf ni kër gi banque dafa leb banque rek, def affaire yi, tabax, def yëpp. Mais bu toogee te kiiwul banque tamit day metti si moom, waaw.
Depuis avril ba léegi ci la leen génne?
Waaw, ci la ñu génnee, ci la ñu génnee, dund situation yi méttee métti, waaw.
Bi mu leen di génne fekk na amu leen fu ngeen jëm, ci ngeen nekkoon ci boutique bi ñu.
Waaw, am ñuy génne boobu amuñu woon fu ñu jëm, ci lañ nekk ci benn bitik bu ñu abaloon, ñu toog fa pendant weer, lijjantiwaat ba am fu ñu nekk, waaw.
Dund bi naka ngeen koy?
Waaw, dund bi moom metti rek, dund bi moom metti na moom, parce que nga yor ay xale, xëy na lu mag mën a muñ, xale mënu koo muñ. Parce que nga yor ay xale, bu ndékki jotee ñu la la ndékki, su añ jotee ñu la la añ, reer c'est la même chose. Kon dundin bi moom metti na torop, metti na torop, metti na torop moom, metti na torop.
Boobaak léegi, est-ce que say mbokk xam nañ ne yaa ngi ci jafe-jafe?
Waaw, si, xam nañ ko, xam nañ ni maa ngi ci jafe-jafe, mais xam nga mbokk léegi yi moom, lu olof di wax rek, seen intérêt personnel moo leen ñor. Parce que bu ñuy gis muy neex moom di nga gis ñëpp, mais boo dematee ba affaire yi commencé changer, da nga gis dañuy rocceeku, ku ci nekk commencé di jot bi laak nii ak nii, dootuñu la sax jéem a xam, parce que da nga daan toog tout le temps, chaque weekend sa kër nit ñi dañ fa daan yendu si, ñii di ñëw di fanaan def lu nekk. Mais da ngay toog pendant ay 2 mois, 3 mois doo gis kenn. Waaw, doo gis kenn, gisoo kenn.
Kon boobaak léegi kenn dimbalewul?
Amul kenn ku ma dimbali, amul kenn ku ma dimbali wala ma nemmeeku ma wala naa ma sa situation bi nii nii wala jaaral fii defal nii, amul. Waaw, xanaa kay dañ lay gën a encouragé kay, naan lu mu fay def, lu mu fay def, lu muy def ci sëy bi, xanaa gisul boppam wala loolu. Parce que xam nga nit tamit foo sëy ba am fa ñeenti doom, mënatoo dem fenn. Waaw, wala boo demee feneen tamit doo fa am lu la gënal. Kon da ngay obligé toog rek, toog xaar Yàlla. Waaw, des fois ay feet da daan jot, di saa yu feet ñëwee nii laay toogee na comme, waaw, mi feetu Korité di Tabaski, feet bu jot nii laay toogee pendant 4 ans yi, waaw.
Kon 4 at a ngi nii tabaski woo?
4 at a ngi nii tabaski wu ma, du tabaski, du ay Korité, du dara. Waaw, damay toog nii rek di wàkkeelu ci Yàlla.
Est-ce que sa mbokk yi xam nañ ne yaa ngi dund jafe-jafe bi?
Si, xanaa xam nañ ko kay, xanaa xam nañ ko, xam nañ ko moom, parce que xam nañ ni fii moom dara nekkatu fi.
Maa ngi dégg sa benn wax nga ne da nga daan def social lu bari, di jàppale ay nit.
Waaw, si, dama daan jàppale ay nit moom, parce que sama jëkkër ba muy mën moom da daan jàppale ku nekk, ku nekk la daan jàppale. Vraiment, ba fi ma dëkkoon, sama doomi juddoo fi, amul kenn ku taxaw ne Awa jàppale woo ma. Waaw, am na ñoo xam ni sax, koo ci xam ni sax maye nañ doomam, guddi dafa ñëw ba ci man ndeysaan wax ma ko, Ne ma lii lañ ko may te xale yi dañuy bëgg solo ak simi. Barke Seydina Muhammad ak sama bakkan, damaa dindi 15 000 jox ko, ne ko demal bu kenn yëg. Temps yooyu fekk sama jëkkër mi ngi wàcce benn conteneur, ñu may jox ko ci canette yu bari. Ma yëkkati canette yu bari, lu ma 19 canette, jox ko, ne ko yóbbu. Ba tey jii nii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, man moom bu dee social rek ba sama jëkkër di mën, mënal naa ku nekk. Barke Seydina Muhammad ak sama bakkanu njaboot, ku nekk mënal naa ko, ku nekk mënal naa ko. Waaw, waaye léegi nag dara nekkatu fi.
Naka ngeen def ba am fi ngeen dëkk nii ci Golf?
Waaw, fii ñu dëkk moom, nit ñee ma jàppale, am na ñu ma jàppale, benn interview bu ma defoon, ñu jàppale ma si ba ma am ci dara, ci laa jëlee fii.
Xale yi fan lañu jànge?
Waaw, xale yi moom Maris lañ doon jàngee, Maris lañ doon jàngee.
Kon ren jànguñu?
Ren daa jàngaguñ.
Ñoom ñëpp a ngi toog?
Waaw, ñoom ñëpp a ngi toog de, ñoom ñëpp a ngi toog. Waaw, ñoom ñëpp a ngi toog. Moom xam naa ku ma ci mën a dimbali te jàppale ma si rek, nga dimbali ma ci. Waaw, parce que sama doom bi di def terminal, maa ngi ko war a dugal sax, mais ba tey, waaw.
Sa borom kër naka la dundee jafe-jafe yi di am ba amatoo nekk ak sa njaboot?
Waaw, xanaa sonn nag, sonn, parce que ay feebar la ko def, da koo feebar. Waaw, feebar na ko feebar bu metti, yóbbu ko ci hôpital, mu def bilan, def yépp, mais génnewul dara lu dul cholestérol la génne. Génnewul dara lu dul feebar daal la ko def, tëdd di ko misère ba jeex tàkk nii. Waaw, tëdd di ko misère rek lay def, parce que yor sa njaboot toog di leen xaw mënuloo leen dara, dafa metti, dafa metti. Waaw, jaaxle na torop. Waaw, di ñaan Yàlla nit ñi dimbali ko bu baax a baax, dimbali njabootam.
Wàllum dund bi, xale yi léeg-léeg nga war leen a jox amuñu, est-ce que ñu ngi comprendre, rawatina ñu ndaw ñi?
Waaw, ñoom nag ñu ngi comprendre moom, ñu ngi comprendre, parce que bu ñu xëyee bu dara amul ak dañ naan nañ patienté tuuti ba xam xëy na dinañ am, xam naa sam papa dafa dem wuti wala leneen, loolu la ñuy wax. Ñoom dem nañ ko ba sax dañ ko mut, dañ ko tàmm. Ñoom dem nañ ba dañ ko tàmm, bu ñu xëyee duñu wax dara, dañuy toog di la xool. Bu ñu gisee lu ñu war a lekk ñu lekk, bu ñu gisul tamit dañuy toog di la xool. Waaw, mais nag da ngay gis ni ñoom sonn nañ. Waaw, da ngay gis ni ñoom sonn nañ, ñu ngi souffrir.
Ci lan nga bëggoon ñu gën la ci jàppale?
Waaw, man de ku ma mënoon a jàppale rek, jàppale ma si daal ci lu ma yëngu ak ci sama borom kër lu mu yëngu, ndax fii tamit ñëwoon nañ fi, waaye góob ni dinañ ko mën a fay. Waaw, xëy na tamit seerul, ndax 150 000 seerul. Waaw, parce que damaa wër néeg bu am salle de bain ba sonn, mais foo wër dañ naan nombre de famille, duñ leen jox néeg bu am salle de bain. Waaw, studio la ñeneen mën a jox wala ñaari néeg ak salle la ñeneen mën a jox. Waaw, moo mujjee jël lii. Waaw.
Fi nga nekk?
Maay fu ma nekk nii.
Ñaata nga fi def?
Waaw, amaguma fi weer sax, amaguma fi weer.
Kon fay bi fi mu ne nii yaakaaroo ko ci dara bu weer dee?
Yaakaaruma ko ci dara, dara yaakaaruma ko ci. Mënatuma nelaw ndax lool, dëgg Yàlla, mënatuma nelaw ndax lool. Fu mu toll nii stress kese laay demee, stress kese laay demee, nelawatuma ba yandoor. Waaw, nelawatuma dara dara, stress kese laay demee. Léegi rek laa koy wax fi ma toogoon. Waaw, ma ni man lii ma def nii laa xamul lu mu doon. Waaw, lii ñu def laa xamul lu mu doon, ndax nekk njaboot di wër benn nekk, munoo fexe ba am ko. Foo wax ñu ne am na, nga dem ñu bañ am nombre de famille. Ah, njaboot gi nag mënuma koo daw ndax suñu borom moo ma ko jox. Waaw.
Bi nga génnee ci kër gi nga xam ne am nga fa 12 ans, ñaata kër nga fi dëkk?
Waaw, dëkk naa fi ñaari kër, benn kër. Waaw, mooy fi ñu jógee ñëw fii. Waaw, ñaari kër, ñaari kër, ñaari kër. Waaw, dëkk naa fi ñaari kër.
Ak bii muy ñett. Tey lan nga bëggoon nit ñi jàppale la?
Waaw, man moom ku ma mënoon a jàppale rek, man ma gën a am foo xamante ni daal fu gën a oyof la rek, ma nekk fa ak sama njaboot, wut ci loo xamante ne nii dinaa ci mën a jàpp. Waaw, man ndax man daal liggéey daal laa bëgg wutal, ndax nit moom bu la joxee tey du la mën a jox suba. Waaw, te mën naa ni man nekk xale laa, tollooguma foo xamante ni damay toog rek, man mënuma lool, xaw ma toog. Waaw, man lu ma xam mooy liggéey. Sama borom kër ba may fekk ci liggéey la ma fekk. Man mënuma toog. Man ku ma jàppale ma liggéey rek sax man baax na. Wutal ma foo xamante ne ni daal dina oyof ci man ak xale yi, ndax xale yi mënuma si ñoom lenn, seen papa mënu si ñoom dara, dara mënu ko si ñoom. Dañuy xëy di toog nii di xoole. Waaw, fu mu toll nii ci ndékki lañ gëje ba tey nii, ci ndékki lañ gëjoon. Su ma amee xaalis 2000 wala 1000 francs, damay xaar ba ay midi wala une heure, ma soog na leen xaalis bi ñu soog a am, ñu soog a dem jënd ndékki. La tànk ngoon gi di dem duñu xiif.
Ci laa leen dem jëndal leen ay mburu ak spaghetti nga xamante ni dina diis, ñëw jox leen ñu lekk, waaw.
Lan nga bëgg a liggéey?
Waaw, xanaa ndimbal rek, di ñaan ndimbal rek, ndimbal daal, ku ma mën a dimbali daal moom nga dimbali ma, ndax sama borom kër moom ba muy am yor na ma lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, yoratul nag, faa nga toog muñal ko, waaye ku ma mën a dimbali daal moom rek laay sàkku ndimbal, ku ma mën a dimbali rek.
Sànq maa ngi dégg say wax, yaa ngi tudd say takkaay, say lal ak ay bagage, yooyu yëpp anam?
Waaw, yooyu yëpp jaay naa ko. Jaay naa samay or, samay takkaayu doom yëpp tekki naa ko jaay. Gis nga sama doom bee toog ne fu mu toll nii, boo xoolee nopp yi benn jaaro la takk. Day jaaro yi bu ko takkee sax da koy dindi di ko sànni, benn la takk. Waaw, ñoom ku ci nekk ñaari bënn nga am, takkaloon naa la ay or. Seeni or yëpp jaay naa ko. Man jaay naa sama or, samay lal, samay sono, lépp jaay naa ko. Bijouterie bu nekk Sandaga, rond-point Sandaga, man moo ma daan jaay ay or. Fa laay jëndalee samay doom. Man mi or yi may takk fa laa ko daan jëndee. Mais ba ma toogee ba situation bi gën a metti, yëpp dama koo delloo foofu, jël xaalis bi teg ci banque, di jël par tuuti di dundee li may fay location, li ci des may def ay vente en ligne. Waaye dem na ba yëpp day suux, parce que bu dee loo yor dundee ko tam, bu yàggee day seey. Waaw, day seey. Samay lal ak samay salon, sama lépp jaay naa ko, yoratuma dara lu dul xottu matelas yi ngeen fi fekk. Waaw, rideau yi ma takk sax aw ma ko. Gis ngeen fii amul rideau, sama néeg dong moo am rideau, waaw.
Ñu ngi lay masaw, di la masaw bu baax a baax, ndax jafe-jafe moom yaakaar naa ne métti na lool ci xol, rawatina bu fekkente ni jaar nga ci. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek ci Dakar Buzz, dund nañ ay jafe-jafe yu xamante ne tey bu ñu toogoon di ko wax dañ naan déedéet. Kon nag bu ñu gisee ku ci nekk yoon la ñu mastawu ko te xam ne métti na, di la ñaanal suñu borom génne la ci barke Seydina Mohamed. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi, waxaat rek lan nga bëgg askan wi jàppale la ci.
Waaw, xanaa di ñaan nit ñi jàppal ma rek, di ñaan dimbal rek. Waaw, di ñaan jullit doomu aadama yi, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ñaan ñëpp rek, képp koo xamante ni dégg na sama wax ji rek, waaw, mi góor, mi jigéen, mi mag, mi ndaw, képp koo xam ne mën nga ma jàppale rek, maa ngi tàllal ñëpp loxo ñu jàppale ma, parce que dundin bi metti na lool, metti na lool, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waa kay, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Mi ngi noonu mbokki internetu Dakar Buzz, comme ni ma leen ko waxee woon, yaakaar naa ne xol tooy na tey, ndax li muy dund nii mën naa wax ne dund nañ ko wala ñu dund lu ko raw. Kon nag ñu ngi lay mastaw, di la ñaanal suñu borom génne la ci ak képp ku nga xamante ne guddi yi rek yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe. Buy metti nag da ngay foog ne dootul mos a neex, waaye buy neexit da ngay foog ne mësul metti. Lépp suñu borom moo ko yor. Kon nag Yàlla na toog ba neex ba nga fàttali yépp nga xamante ni ñëpp jaar nañu si. Kon nag mi ngi noonu mbokki internetu Dakar Buzz, numéro téléphone bee ngi noonu. Képp ku nga xamante ni rek soxla nga ko, mën nga woote ci Dakar Buzz, ngeen jàppale ko te Yàlla tax. Numéro téléphone am tamit dinañ leen ko jox. Képp ku nga xamante ni soxla nga ko, mën nga ko woo. Képp ku ko bëgg a jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko. Ku jara jàppale la, ndax dafa yor ay njaboot, yor ay xale, te mi ngi toog xamul fu mu jëm ak njabootam. Sa numéro ñaata la?
78 la, 340 73 05. Waaw, boobu moo am kii.
Bamtuwaat ko. 340.
78, waaw, 78 340 73 05.
Mi ngi noonu mbokk internetu Dakar Buzz, bu ngeen ci def rek baax na. Li am solo mooy mu jot ko rek, ñu dimbale ko te Yàlla tax. Di leen jaajëfal lu baree bari. Waa salon taaral tamit aussi fàttewuma leen benn yoon, ndax saa su nekk damay ànd ak ñoom. Ñu ngi may wax ne ma daan nga fa ñëw lu bari.
Waaw, si, parce que man foofu laa doon defaroo, foofu laa dama fa sax abonné woon. Sama ñaari doomu jigéen ñi fa la ñu doon defaroo tout le temps. Fa la man mii fa laa daan defaroo. Waaw, yàgg naa ak ñoom trop, yàgg naa ak ñoom di ba ñu ubbee ba tey maa ngi ak ñoom. Waaw, vraiment bañ yëgee sama situation, ñoom tamit taxaw nañ ci bu baax a baax, taxawu nañ ma ci bu baax. Ñu nekk ñoom tamit nit ñu am kóllëre. Waaw, maa ngi leen ñoom sant bu baax, ñoom tamit di leen gërëm. Waaw, monsieur madame Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax, di leen ñaan ñu gën ma cee jàppale bu baax, waaw.
Mi ngi noonu, di leen jox dig daje rek beneen émission lay doon, keneen ku ñu dalal. Ahmed moom laa àndaloon ci technique bi. Jërë ngeen jëf.